Yoon yeah, moom jaral na ma yesi di leen ma wax ko ñaari yoon. Oh yeah, moom jaral na ma. Dina ma woo, dina ma toppatoo, dina ma jege saa su ne di ma ree. Dina ma wooyee, dina ma toppatoo, waaw, dina ma jege saa su ne di ma ree. Man xame naa la te ñeme naa la, yaa ma duy ci farandoo dang maa ne. Chéri, saay saay, man duma mën a jege. Kaay kaay, yaay sama bopp rafet. Saay saay, duma xool ba may ñeme. Kon tàmm naa la, yaa fi ne. Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange, doy nga ma ci sa ñegenaay. Waaw, lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange ci sa wet lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange ci sa wet lay lange. Ki ma sagal yow la, ki ma cëral yow la, ki ma teral ba ma tedd teg ma ci wetam yow la. Su ma bégee yow la, munuma baax ba raw la. Su ma génnee ñu naw ma, bilaay, ginnaaw Yàlla yow la. Kon tey dees na ci man, ma mat la sëkk yaay, mat la jabar, mat la ki lay bégal, ki lay raay, ki lay raay. Chéri, saay saay, man duma mën a jege. Kaay kaay, yaay sama bopp rafet. Saay saay, duma xool ba may ñeme. Kon tàmm naa la, yaa fi ne. Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange, doy nga ma ci sa ñegenaay. Waaw, lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange ci sa wet lay lange fa lay lange fa lay lange fa lay lange ci sa wet lay lange. Ki ma sagal yow la, ki ma cëral yow la, ki ma teral ba ma tedd teg ma ci wetam yow la. Su ma bégee yow la, munuma baax ba raw la. Su ma génnee ñu naw ma, bilaay, ginnaaw Yàlla yow la. Kon tey dees na ci man, ma mat la sëkk yaay, mat la jabar, mat la ki lay bégal, ki lay raay, ki lay raay.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di defee ak yéen, ànd ci ak kan muy Trace Events. Trace Events, ñëpp xam nañ ko ci événement, moo xam muy événement religieux, moo xam muy conférence, moo xam muy ngénte, moo xam muy mariage. Tey nag dañoo ñëw fii Boune ci mariage. Mariage kan? Ñu ne mariage MLS Gueye, gën koo xam ci Ndeye Anta. Tey nag fii du yomb, tey fii dina neex, dina yëngu ak tabale yi. Ci kanam tuuti dina leen ko wan, dina leen wan tey baas, dina leen wan zip, dina leen wan fant kanam, dina leen wan fant ginnaaw. Lépp lu xale yi def tey dina leen ko génne ak Trace Events. Xoolal sa waay kal ko fii ci kanam, fii la mburu mi di tàngee. Umpa, ñuy naa la.
Fay naa la.
Maa lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Tey damaa bëggoon xam lan yow lan nga ci xew.
Ah, mbir yi sama wujju peccor golo. Sama chéri la. Sama jëkkër ak jëkkëram ñoo nekkandoo Italie. Ba pare mu nekkaat sama jigéenu jëkkër. Kon ñaari cër laa am ci moom, waaw.
Tey jii nii sama umpaañ, gis nañ ne ki dugg ci néegi sëyam muy madame Guèye, xale la. Tey jii nii mën nañoo wax ne ki la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax foo mën a toogee. Tey jii nii boo ko doon conseillé si néegu sëyam, lan nga koy wax?
Muñ rek. Kese muñ, amul secret. Muñ te nangu. Boo nangoo muñ rek, dara du la jaaxal. Ndax sëy yombul fenn, mais da ngay muñ.
Macha Allah, sama umpaañ, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Umpaañ, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Umpaañ, tey mënoon naa xam la moo waral sa teewaay ci bis bi.
Ah, xanaa kontaan rek si bis bi. Ngir Kumba mii di magam. Sama rakk yor ko. Moom ma jara dagg sama yitib jóge bu Tuuba ñëw fii. Waaw, sama xol seet na guy. Wax dëgg Yàlla.
Tey jii nii umpaañ, gis nañ ni ki nga xam ne moom lañ maye tey jii xale bu ndaw la. Tey jii nii boo ko doon conseillé ci néegu sëyam, lan nga koy wax?
Xanaa mu muñ say góorgóorlu rek. Sa ànd ak gorom. Sa jàppale jëkkëram bu baax a baax. Sa Yàlla jubale leen, ñu may leen njaboot gu barkeel. Waaw, seen sax dàkk nag.
Ok, jërëjëf umpaañ, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Kii ah mbokk yi, kii nii ñu taxaw ak moom mooy magu ki nga xam ne moom lañ maye tey, muy madame Guèye di Ndeye Anta. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm baax.
Tey jii nii ki ñuy maye sarak la, tey jii nii bis bi lan nga yëg?
Am contentement rek. Billaay, dañoo kontaan tey ba kenn mënut a wax. Ndey mooy rakk ju yaru, bu teey, bu dal. Billaay, ñun daal dañoo kontaan daal. Dañ koy ñaanal lu bëgg sëy moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal Mbéri moom ko yor boobu ba léegi dara ñaawu ak yaayam. Billaay, na koy ñaanal daal, am mënuñoo wax, mënuñoo wax.
Mën nañoo wax ne tey jii nii yow yaa ko jiitu si néegu seen, ndax yow yaay magam. Tey jii nii, xam nga Olof Ndiaye dafay faral di wax ne ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax fooy toogee. Tey jii nii boo ko doon conseillé, di ko jox ay yóbbal ci biir néegu sëyam, lan lay doon?
Dama koy dénk mu demee na muñ, toppatoo ay gorom, ay njëkkeem, te muñ, te xam ne moom sëy moom neexu moom. Loolu rek laa koy digal.
Ah, soxna si, kon kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ok, merci beaucoup.
Maaleykum salaam.
Maam Boy, nuyu naa la.
Naa def?
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm kay.
Fekk naa la yaa ngi bombu ci nii, lan nga ci xew mi?
Ah, xew mi. Xew mi. Yaay laa ci.
Ndeysaan.
Ngora Mbéri laa, yaayam laa.
Ndeysaan.
Bokk ak yaayam lépp.
Ndeysaan.
Maamam ak sama papa, maamam ak sama papa daan ànd ca dëkk ba.
Ndeysaan.
Yaayam di sama doom baay.
Ndeysaan.
Ma ñëw Ndakaaru gii. Nañu bokkee dëkk ba mu jàppe ma ko.
Ndeysaan.
Malick moomu.
Ndeysaan.
Rakam bu góor boobu maa ko yar.
Ndeysaan.
Daraan ànd ak papaam yendu sama kër papa ba ngoon jot.
Ndeysaan.
Mu tëggal ko aleeru machine. Aleer bu ñuy bayee.
Ndeysaan.
Larmet yëpp mu doog a ñibbi.
Ndeysaan.
Su demee foofu ñu defal ko lu ne.
Ndeysaan.
Kon xew mi dara laa ci.
Ndeysaan.
Kii sëyi sama doom la.
Ndeysaan.
Sama doom la, Mbéri sama doom la. Sama féeri la ci kër gi.
Ndeysaan.
Ndax kër gi damaa dëkk fii, ñu jël ma. Ñu bokk dëkk ca Louga. Sala Mbuub mi jëkk ci kër gi. Sëy si yaay Maada Diop jur ko. Ñu ni Cheikh Diop daa bëgg ñaareel. Ñu ni ma ngi koy takkee esek naa de. Ñu ni ndax xam nañ ki muy takk. Ma ñëw ñu laaj ma ko, ma ne ko na sa xel dal. Gis nga ki ñuy takk, mu naa ma ne ko moo geewayam. Soo tëddee nga nelaw. Kon xew mi dara laa ci. Ñu ngi ñaan nag ndey bisam bii, yàlla na mel na sëy biñ takk ca aras. Ndax Mbéri mii ko yar ba muy tuut la fi wàcc woon. Dawul, daayul, foyul, merul. Kenn xamul lu mu ñàkk ak lu mu amul. Mi ngi toog li mu topp ci gannaaw Sala mi. Kon nag lii magam tantaam am fii, magam am fii, yàlla na ko am ca fu muy sëyi. Yàlla na mel na sëy biñ takk ca aras. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Waaw, umpaañ, tey jii nii mën nañoo comme Olof Ndiaye dafay faral di wax ne ku la jiitu si néeg bu la nag moo lay wax fooy toogee. Tey jii nii Ndeye Anta mi boo ko doon conseillé biir néegu sëyam, lan nga koy wax?
Bu ma ko doon conseillé
Boo ko doon jox ay yóbbal biir néegu sëyam, lan lay doon? Waaw.
Bu ma ko doon jox yóbbal, soo demee na nga muñ, nga woyof na mbaxana. Sëy mbàndum lem la, da ngay ubbi ci biti bu mu neex, nga dem ba ci biir mu weqaat. Soo muñul lu weex li, doo am lu baax. Lu weex loolu da nga koy muñ ba mu jeex, lu neex doo ko dikk. Waaye su neexee ci buntu bi nga ree, su wexee nga daw, doo am dara. Ndax fa yaayam sëy ba jur leen fa, ba tey ji ñu di ko muur muy sëy, lam fa daj du ko wax. Kon jigéen juy sëy da ngay woyof na mbaxane, di muñ, di jëlale, saañ say nopp, bu déglu jëw, bu dégg luñ la wax. Booy dem na nga tàggoo, buñ la bàyyee na nga dem. Tàggu sa goro, tàggu say jëkkër, booy dem ànd ak say njëkke. Say njëkke nañuy say xarit, say mbokki jëkkër nañuy say xarit, say jarbaati jëkkër nañuy say xarit. Nga toog ci kër gi. Booy dem tàggoo, buñ la teree nga toog. Di wax wax ju sedd, boole koog nijaay. Booy joxe ndox di sukk, bu wàccee nga raxas ay tànkam ba mu set. Tàngal ndox raxas ay tànkam ba mu set. Fomp ci sarbet ba mu set. Lal sa si jaade gu jekk, tegal ko kurus gi mu julli. Su paree nga taajal ko añ. Bu dee ndékki la paree nga lal sa torso, taaj sa añ. Defar ba mu baax. Loolu laa ko sant. Waaw. Boole ca fulla nag. La seen ndey maam yore leen ak seen ndey sëy ko ba mu jeex. Mu am jomi lal rek. Waaw. Na góorgóorlu am jomi lal. Defar ay cuuraayam yu neex ak parfum. Wut ay feram. Ndax fer mooy yëngal góor.
Lu am solo.
Waaw.
Jërëjëf Maam Boy, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Kon nag Anta, dégg nga Maam Boy lu mu ko waxee. Kon nag boo demee na nga muñ. Waaw, macha Allah. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi dolli ziar.
Kon yàlla na ziar yàgg. Mën nañoo wax ne tey jii nii yow yaay magu Anta Samb. Tey jii nii lan nga yëg si bés bi?
Kontaan rek. Barke yonent bi. Ndey Anta daa nekk xale bu baax. Bëgg ma, bëgg samay njaboot. Ndey Anta sama njaboot yi moo ci baax. Sama borom kër moo ci baax. Xale da wante kuddu bu mag luñ naan xale mbuusu xale. Buñ sol yàpp mag la, ndax Ndey Anta baax na. Yaroon na lu may wax ak moom sax duma ko wax ak samay mbokk yu ma bokkal ndey ak baay. Barke Sidi nekk xale bu baax nag. Yaru. Ndey Anta daal bu may wax si moom fii laay fanaan. Barke Seydina Mohamed, maa ngi koy ñaanal mook borom kër bi, Yàlla bàyyi leen na asamaan ak suuf. Mu taaw la si sëñ Babacar ak Seydina Mohamed. Ndax Ndey Anta xale bu baax la, xale bu yar la.
Bëgg ma nag, man moom bu may wax ci moom sax sama xol day tooy. Barke Seydina Limaamu Laay, baax bay bëgg a dee, bëgg ma samay mbokk yaa ngi man waala waala laa, moom ñaambur ñaambur laa, wante maag moom kole ñàpp lañ. Moo baax ci samay njaboot, baax ci man. Su ma feebaree balaa maa gis samay benn mbokk moom laa njëkk a gis. Barke Seydina Limaamu Laay, yal na ko Yàlla defal jàmm, booloo koog borom këram gii. Seytaane daal bu mu xaj seen diggante. Waaw, mu am ci ay njaboot yu barkeel, ndax man moom xam na moom bu ma déggalee may maga moom damay sëy ba matt sama bakkan di def ay xeetu baax baaxam. Nee nag borom këram bu mu ñëwee du dara du yomb moom. Ñun moom avec Ndeye ak Ndeye Anta rek tout est impossible. Dinañ ko wàcce mu doon zéro.
Kon de foofu dina wàcc. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sama nijaay, nuyu naa la bu baax.
Fay nañ la bare bare bare.
Tey jii nii ñu ne yow yaay papaay Ndeye Anta ci bis bi. Tey jii nii lan nga yëg ci bis bi?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, biñ dundee ba yor suñu jàng maanaam ba muur ko di ko maye, loolu moom ak cant la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun nag kër gi moom dañ fee dëkk, waaye dafa mel ni ñun ak waa kër gi ñoo bokk ndey bokk baay, ndax sama soxna si ma dëkkal ci kër gi tey moom lañ magale xale bi. Xam nga loolu moom dara gënu koo rëy. Ah, cër la wax dëgg Yàlla. Heure boo mosaan a wàcc su ma ñëwee fii la daan toog ma may ataayal. Ba tëri jot mu dem tëri, ma boole samay téeméer samay 1000 francs di ko jox. Muy xale bu baax nag, ko am yar, am diine, am lislaam. Ñi ko yar tamit nekk ay nit ñu baax, wax dëgg Yàlla, nekk ay nit ñu am ngor, am diine ba pare maanaam bëgguñu daal. Kon wax dëgg Yàlla amuñu lu dul di sant, xam nga, di ñaan daal Yàlla suñu borom bi maanaam fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fii ñu ko jëlee, maanaam ka ko kañ koy joxe Yàlla na nekk ko ko mën a yor. Yàlla boole seen i wërsëg, xam nga, ñuy dund ba am njaboot gu barkeel, ba ñuy dund di leen sëy ak njabootam, ñu leen di takkali jabar ak di leen muur ñuy sëy ci barke yonent bi. Te ñu fekke ko ñun ñëpp nag. Ñi moom sama famille lañu. Kii moo jur sama jabar, mooy sama goro di sama xarit nag. Kii mooy sama magu jabar di sama xarit moom tamit, ndeysaan ku baax. Kii mooy seen mag, moom mooy seen taaw moom. Kii sama jabar la, kii moom sama jabar la moom. Waaw, kii jëkkëram sama jarbaatu papa la. Voilà, kii mooy caatu kër gi, mooy Aada Laay. Man mii lañ ko bàyyele nag, maa ko may fi mu toll ngay gis. Xam nga loolu famille la. Ci ñoom laa takke jabar, ñoo ma bàyyele waat, kii maa ko maye. Ah, kon alhamdulilah, sant Yàlla. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi daal, Yàlla guddal fanu ñëpp, may ñëpp wér, boole wërsëg yi, boole jëmm yi, maanaam xol yi doon benn, ba ku nekk li nga yéene sa morom ci lu baax, Yàlla na ko suñ borom matale ci barke yonent bi quoi. Sant leen, gërëm leen yéen ñi tamit di dox mission bi quoi. Waaw, Yàlla na ngeen dund bañ leen koy fay tamit incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci.
Waaw, sama nijaay, mënuñoo wax ne tey jii nii xale ngeen maye, te tamit yow xam nga mënuñoo wax ni kilifa nga. Tey jii nii lan ngay dénk borom këram?
Waaw, borom këram, bon, li ma koy dénk mooy li may dénk sama bopp rek. Waaw, góorgóorlu, mën a muñ, parce que soxna yi moom wax dëgg Yàlla ku leen yor ku ne da ngay mën a muñ. Dañuy tooñ de, waaye buñ la tooñee amul xolub muñ te mën leen a jégal. Te def leen xarit nag, ndax man sama bos dama ko def xarit. Kon ku may jox soxna dama lay wax na nga ko def xarit. Boo ko defee xarit rek yéen ñaar fa lillahi alhamdulilah. Lépp jaamu, alhamdulilah, Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli xéewal barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, amiin, incha allah. Léegi yow tey jii nii yow Anta, comme man yow yaa ko yar ba di ko may, tey jii nii lan ngay conseillé biir néegu sëyam?
Waaw, bon, li ma koy conseillé comme li may conseillé sama soxna si nekk si biir kër gi rek. Maam bu demee na muñ. Waaw, na mën a muñ rek, maam di tangamlu, di jégalu tey jëlale. Te lu baax na feeñal, lépp loo xamante ni safaan ba la na ko nëbbu. Su defee loolu, jël xaritam jëkkëram def ko xaritam, jël goro bi mu fekk ci kër ga def ko muy ndeyam. Waaw, dina fa yàgg de. Bu soobee Yàlla. Gàtt tànk, gàtt aw làmmiñ, xam nga, te yem fi ñu ko yemloo. Bu soobee Yàlla, lu mu bëgg lu nekk rek Yàlla mën na ko faa defal quoi. Loolu mooy sëy bi. Ñun ni ñuy sëyee rek la ñuy digal ku nekk nag, xam nga, boo dee sëyit nga sëyee noonu quoi, parce que ñun noonu la ñuy dundee daal. Waaye te moom it dara ump ko ci affaire bi, parce que dañuy toog fii ma koy jox, ñu koy jox ay xalaat. Chaque jour day toog fii ñuy waxtaan ak moom ci xel mu sell. Sama soxna xaritam la, day waxtaan ak moom. Ba ñëwee dama koy tooñ naan ko bis boo amee borom kër nii la, nii ngay sëyee. Sa borom kër boo bëggee nekk moom nun ngay dundee ak moom. Xam nga, yaakaar naa ne lu bëree bëri tey bu ko jëlee si man tey bu demee rek noo jàmm mën naa am quoi. Wax dëgg Yàlla, way kontaan nañ.
Jërë ngeen def nijaay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëfati yaaram.
Seet na de. Umba, ñëw naa la.
Fay nañ la.
Maa lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Sant bu wér.
Ah, donc Yàlla na yàgg. Umba, mënoon naa xam lan yow lan nga ci bis bi?
Ah, bis bi. Ah, bis bi moom du ma ci silib caaya laaj ndax Ndeye Anta suñu raq la. Waaw.
Suñu rakk la bu baax bu nekk si kër gi, fii la yaroo. Bi muy nekk fii boobu xale la, te wax dëgg fa Yàlla baax daal la ñu wan. Waaw, amul benn problème, noppi na, réglé na, amul bruit, deful dara. Xale bi sama doom la, waaye xaritam la. Xale yi ñëpp ay xaritam la. Booy xool sax danga naan xale yi la gën a bëgg ko mag ñi. Waaw, mu nekk nag nit ku baax.
Tey jii nii soo amoon loo ko doon ñaanal biir néeg sëyam, lan lay doon?
Ah, di ko ñaanal Yàlla defal ko fa xéewal ak wërsëg bu sutura bu saawaan baawaan. Yàlla boole ko ak borom këram, ñu sokkorloo ne asamaan ak suuf. Ah, mu xool ci magam bi ko yor ba sëyloo ko rek, bu mu toogee ba tey jógul, mu xool ci kooku rek. Tax yaakaar naa tamit kër gi moom ku fi jógee di nga sëy, ndax ñi fi nekk buñ toogee ba tey kenn jugul. Te nag dañ ne wan ma sa jikko moom da nga koy xool ci ki la yar. Waaw, te yaakaar naa bu fekkee baax rek fii moom ku fi génnee soo bonee dinañ la laaj foo ko jugee. Waaw, ñu koy ñaanal daal sëy bu rafet, mu am si njaboot bu barkeel, taawloo Seydina Muhammad. Waaw, Yàlla may ko daal sutura bu xaawaan baawaan.
Ba yow maanaam tey jii lan nga ci xew mi? Yow caay nga ci wala silib nga ci wala nga ci xew?
Laa yow man xew bi lu ma si nekk dafa bëri. Xew bi man maay maanaam cin bu ko war a togg, man maa ngi nii taxaw. Waaw, Anta sunu nit la, suñu jigéen la, suñu lépp la. Billaahi ñu ne moom depuis avant CM2, CM1. Parce que mooy loolu noonu quoi, borom baax la te bëggul kenn di mer, parce que yàgg nañu see génne ñu def ay devoir muy cóol mu ñu koy defaral. Xam nga loolu yombul, ngay def devoir mu cóol cóol laa la wax de, cóol waxuma la nga bañ kaa mun de, cóol cóol maanaam yow mënoo dara si devoir, xamoo si dara, mu la siy defaral ak ñun. Waaw, parce que Anta relation bu mu am ak ñun weesuwul ngeen toog ay 2 ans, 3 ans déggante woo leen, mu fexe lijjanti numéro yéen ñëpp, defar groupe, former groupe. Groupe bi mooy dox ba nii. Ñun ñii ñëpp si groupe la. Am na ñoo xamante ne dañoo am ay empêchement, ñii lii moo leen tee, mais barki Serigne Babacar Sy bu nekkoon beneen moment la ba waa dina xam ne gars yi dañ kaa bëgg te borom baax la.
Mais tey jii nii comme yow góor nga, ki ko jël tamit góor la, tey jii nii boo doon conseillé ki ko jël, lan nga koy wax?
Waaw, di ko xamal ni tamit jël na xale, mooy loolu noonu, jël na koo xamante ne mën naa ne moomin la quoi, parce que moomin weesuwul yow nga nekk xale bu ndaw di bàyyi papa ak yaay dafa métti. Bàyyi papa ak yaay moo métti. Nara dem fekk noo xamante ne mosoo dund ak ñoom, dund ak sa yaay ay ati at, sa papa ay ati at, ngay fekk góor Yàlla boo xamante ne xamoo nu mu mel. Peut-être da ngaa dugg si moom ngir mbëggeel, mais duggoo si moom ngir kii jukko bii la am wala jukko bee la am. Da nga dugg si moom ngir yër. Li ngay yër nag mu doon yow boo yër da ngay naan Yàlla naa fekk jaamu Anta, Yàlla na fekk jaamu. Te yow góor Yàlla bi, yow lan lañ lay xamal, may nañ la xale nag ñu ko jàppal teel ko. Billaahi bu nekkee sëy rek dina la sëyal, bu nekkee muñ dina la muñal, parce que muñkat la, parce que muñkat rek moo mën a muñ yenn yi. Li ngeen bëgg si seen sëy bi Yàlla na leen ko Yàlla defal si bak Serigne Babacar Sy, ngeen jur si ay njaboot yu barkeel bi jaay Rasulullah.
Tey jii nii yow en tant que xarit, en tant que frère, en tant que ami d'enfance, tey jii nii lan ngay conseillé Anta?
Anta waaw, di koy wax ni tamit sëy moom du question da ngay sëy rek sa jëkkër kese ngay sëyal. Booy sëy da ngay sëy ñu ngi fa fekkal. Sa yaay jëkkër sa yaay la, sa papa jëkkër sa papa la, say rakk jëkkër say rakk lañ, say magu jëkkër say mag lañ. Ni ngay def sa ni nga nekkoon sa waa gaale nu ko raw nga war a nekk ak ñoom, parce que jëkkër sang la, da nga koy tarbi ba xëy ba dee dem xëy ba dee dem àjjana. Loo ko mën a tarbi tarbi ko ko. Bu la kenn ne sama jëkkër li laa koy wax, li laa koy wax, bu la kenn ne sama jëkkër li laa koy defal, li laa koy defal, yow yaa xam sa jëkkër lu mu yitoo nga koy defal, lu mu tere lu mu bañ nga koy bàyyi. Am déet, bu bëggee lii balaa ñu naan la Anta sax defal lii, yow nga def, bàyyi lii balaa mu si ñaar, balaa muy ñaar bàyyil, parce que sëy dafa métti. Waaw, yéen tam ñu ngi leen sant di leen gërëm, parce que liggéey bi rafet na trop. Sambara yéen a ngi si affaire yi kër kër yi jàppal bàyyil li ngeen bëgg seen métier yéen ak xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di gërëm gaa yëpp, ñoom Ibrahima Mbaye, ñoom Sidi Samb, Alaaji, xam nga Amet Ndiaye, Amana Ba Moussa, gaa yëpp am na ñoo xamante ne dañoo génn, ñoom fikku gaa yëpp ñu ngi leen bëggee. Mooy loolu, di gërëm tamit jigéen ñi, mooy loolu.
Muñ mooy tax nga am fi li fi sa ndey am. Te saa woo amee lu la naqari ba nar a ñibbi si sa kër baay, na sa xel dem ci ni boo yeggee ci sa ndey yaa ngi koy fekk ci sa wetu baay. Kon say doom lii seen ngëneel baax ci ñoom mooy saa woo jógee nga war a roy maam, ndax sëy du lu neex waaye dafa neex. Waaye dafa neex, waaye dafa neex.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Da di wax suñ bis bi dañ koy commencé bisimilahi rahmaani rahim, ñaan ci Yàlla mu yeggaleel na ko alhamdulilahi rabbil alamina, di wane suñ mbégte rek ak suñ kontaante, di ñëw ci suñ bisu doom rek. Yàlla dogal na tey lañ fi doog a teew, waaye nag xol yi xalaat yi yëpp yàgg naa ñëw ci biir kër gi, ndax fowum xale mooy fowum mag. Sama doom la xamante ne école bee ñu daan bokk di jàng, biñ ci jógee rek ñu defante ay doomi ndey. Man mii dama koy soxla woo ko fii téléphone, même magam ji sax mën na koo yëg, mën na koo bañ a yëg, ne ko kaay léttal ma sama bopp, mu ñëw léttal ma ko. Bu ñëwee ci kër gi day mel ne moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Kee nuñ koy waxee, peccum liir bu neexee nag yaay jaa jàpp ca wagg ya, ndax lépp magam jee moom laay gërëm. Maa ngi koy doog a gis tey, waaye yàgg naa yóbbante ngërëm ci moom, ndax ndey mii Khady Gueye mii day ñëw yor tiiseem na mberi moo ma ko jox. Bu ñëwee ne ah yaay dem mberi bët bi mu xool Anta, bi mu xool Anta rek moom la ma xool. Léegi bi ma ñëwee dama ne ko sant wi rek moo ma ci metti, mbuub gi ak sàmb gi rek moo ma metti ci diggante bi, ndax dañuy sama kal. Waaye nag Anta maa ngi ñaan bisam bii yàlla nay njiglaayam, yàlla na Yàlla defal ko ci njabootu Seydina Mohamed, Yàlla bu ci ki ñu rëtt ñoom ñaar, kenn ku ci ne yàlla nay wërsëgu moromam, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi nag doomu ndeyam di xaritam di soppeem di genn wàllam moo ñëw rek ak asaka yéeneem, te xane bu am dayoon ne ka ñàkk daf naan mberi mee toogal ma def lépp, ndax Anta jar na lépp, wax dëgg Yàlla mberi mee jar na lépp, ndax bu doon xool fu mu jëm di gëstu fu mu dugg ak fu mu ba ci xale bu yàggee mën naa taay. Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, yeggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Damaa mënewul wax nag.
Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di sant.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Donc Yàlla jàmm yàgg. Tey jii nii yaay booy, ban yëg-yëg nga am ci bis bi, ban yëg-yëg?
Ban yëg-yëg? Xanaa kontaan, kontaan naa, sama yaram daw na tey. Waaw, kontaan naa lool. Waaw.
Tey jii nii sa taw bu jigéen ñu koy langal tey jii nii bis bu toll nii, tey jii nii lan nga koy conseillé biir néegu sëyam ak yan mooy doon ay yóbbalam?
Luy doon ay yóbbalam? Ah, xanaa góorgóorlu rek su demee góorgóorlu, te xam ne sëy moom neexul, sëy jaamu Yàlla la, waaye sëy neexul. Tey day neex, suba mu naqare, waaye su neexee ba nga kontaan, boo lëgee bu naqaree na nga kontaan rek, te xam ne sëyee tëddee noonu, nangoo muñ te maytu xarit yi. Xarit moom, xarit yu baax am nañ, xarit yu bon am nañ, waaye tànnal ba gën a baax rek féetewoo ak moom. Te sa jëkkër na doon sa xarit, say njëkkee na doon sa xarit. Boo xasee nekk ci néegu sëy, say njëkkee nan doon sa xarit, sa jëkkër na doon sa xarit, sa goro na nekk sa yaay. Boo ko defee rek doo jaaxle. Boo amee looy wax, wool sa yaay nga wax ak moom. Boo amee looy waxal ak sa njëkke, bul wax ci mbedd, bul gisee ci mbedd, bul wax ci mbedd, waxal ak say goro, waxal ak say njëkke. Boo amee lu la naqari, bala ngaa dem ci sa yaay di ko wax sax, wool sa goro nga wax ak moom, ndax goro mooy yaay, ndax mooy ndeyu jëkkër, moo la jural sa jëkkër. Ni nga bëggee sa jëkkër, bëggee ko say goro, bëggee ko say njëkke, soo ko defee rek doo sonn, doo jaaxle. Boo wutee ay xarit nag ci àll bi moom sonn rek.
Tey jii nii maman, tey jii nii comme Anta xale bu ndaw la ngeen may ko tamit koo xam ne mooy monsieur Guèye, tey jii nii lan ngay dénk monsieur Guèye?
Li ma koy dénk, ah, ni jigéen waree muñ noonu la góor waree muñ, ndax jigéen amul xel. Ni jigéen waree muñ noonu la góor waree muñ. Ah, mu muñal ko rek, ànd ak moom di ko nax naxee rek, ndax xale la, xamul dara. Boo ko naxee rek mu toog sa wet, te ndey ni mu toll ni la jikko ji toll, xamul dara, baax na, yaru na. Man da musul def dara te yëguma ko, mbaa mu wax dara te yëguma ko, musuma koo wëri ci koñ bi, amul fenn fu muy fooyee, man lay waxtaanal, maay xaritam, maay léppam. Dama naan ko ndey waa ndey yow doo génn sax waxtaani jeeg sa morom yi, mun ah damaa jàngi ba sonn, damaa toog, damaa sonn, daa toog. Ni mu defoon fii daal bu ko defee sa këram ngee sama xel dina dal. Ni ma jàppe na ko jàppe gorom. Man la daan waxtaanal, lu mu xam man la ko daan wax, naka wax gorom tey. Loolu rek laa koy digal. Te di ko
Lan nga leen di ñaanal ñoom ñaar, moom ak monsieur Guèye, lan nga leen di ñaanal tey jii nii?
Li ma leen di ñaanal, ah, li ma leen di ñaanal moom Ñu sokkoona asamaan ak suuf. Yàlla may leen njaboot gu bari te barkeel. Yàlla jubóole leen ñu xaritoo ànd sëy bu neex. Loolu rek laa leen di ñaanal. Sëy bu dàq ci sëy yi daal laa leen di ñaanal. Waaw, ndax nday moom xale la, boo ko nax naxalee rek yaa ko moom. Waaw.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum yéen waa mbooloo mi. Ba nu sante Yàlla di julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaanal mbooleem ko fi teew rek, yal na Yàlla faj say aajo, tegg say tiis, saafara sa jàngoro ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek ci nuyoo soxna Khady Gueye, moo ànd ak yaayam soxna Ummi Yàdd, ñu ñëw di nuyoo rek, di sant di gërëm, di sant commencé ko ci soxna Naxe, soxna Naxe Samb sama séeri koko bii. Yàlla na nga gudd fan te wér, yàlla na la Yàlla may wér. Yaa boon njirim yeeg bàyyi yi te kenn jooyul, ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla na nga sut sunu yaay ja Awa Njaay aw fan te dese barkeem. Naqar lañ fi bàyyi waaye bàyyi wuñ fi gàcc. Bañ ca jógee nag nee na mi ngi gërëm mberi taaw Xadi, nee na soxna Xadi Gay nee na mi ngi gërëm mberi magam ju baax ji. Nee tubaar fa kàlla macha Allah, mberi fa nga bëgg a yegg nee na yàlla na nga fa yegg, ndax nee na yow loo ci yàqoon rek mu yàqu, waaye yow nee na yàqoo dara. Nee danga koo téye noo xam ne téyewoo ko sax rakk yi nga bokkal ndey ak baay. Nee na ba ma waral tey bisu tayam bii mu ñëw taxaw. Nee na soo ko jàppe woon neneen rek tey nee na lii du fi am, waaye tubaar fa kàlla macha Allah moog yaayam soxna Ummi Yàdd ñi ngi lay gërëm ngërëm loo xam ne nee ñu am na commencement waaye amul yemukaay. Nee seen xol sedd na guy. Nee na tey bu am toloon na ñàkk dañ la laan téye sa loxo doo fi def dara, luñ fi def ñoo koy def. Waaye nag tubaar fa kàlla macha Allah bu yoon jeexul waaxu sel du jeex. Nee na li ñu yéene ci yow yàlla na dund ba yeggale ko sa rakk ju baax ji. Nee na Ndey Anta nee ñoom diggante samedi ak dimanche la rek moo Khady Gueye benn bis doxu fa. Moo Khady Gueye benn diggante samedi ak dimanche la benn bis doxu fa. Nee na macha Allah, nee na mooy xaritam, mooy àndandoom, mooy doomi ndeyam. Macha Allah ñu ànd rek di defante lu baax. Yal na leen Yàlla jàppale fa ñu bëgg a yegg, yal nañ fa yegg. Nee taxawaay bi mu taxaw di joxe nee na ci xewam mi tey di réception muy takk, nee na yàlla na dund ba di ko def ci ngénte ci barke Mamadu Rasulullah. Ànd ak yaayam ju baax ji ak mbokkam yu baax yi nag ñu def déplacement dérangement ñëw taxaw, bu ñu sañoon dañuy làng ak yow ba fajar. Barke sëñ Fall, ndax bis bi jaral na leen ko. Yaayam a ngi nii macha Allah def cuubam bu baax macha Allah, yal na Yàlla laf cat. Ànd ak doomam ju gore ji nag Khady Gueye. Khady Gueye lii yambar mënu ko, baa doole mënu ko, cuune mënu ko. Yal na la Yàlla jàppale fa nga bëgg a yegg, yal na nga fa yegg. Kontaan nañu, bég nañu meri.